Seetaan, salaamaaleykum. Dañu ñëw tey fii ci Fass Mbao, ci cité Mandela, pour seet si benn borom xam-xam koo xam ni addunaam yépp daara la, jàng alxuraan ak di ko jàngale, wante itam xeeñtu liggéeyu mag ñi ci surtout ci fi mu bokk ci wàllu njuddu. Nga xam ni famille lañu boo xam ni ñaan rek la ñu xam, waaye alxuraan dong la ñu xam. Moom la ñu ñëw seet si tey fii ci Fass Mbao, di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Solo si ñëw fii mooy dañu bëgg waxtaan ak moom ci pourquoi identité bi Al Karim, fondation bi Al Karim, lan moo tax, ak yeneen i tomb yoo xam daañu ko waxtaane ci taxawaay bu am solo bi muy taxaw ci wàllu ñaan, di ci dimbali ay nit, parce que nag ñaan dafa am solo. Ñaan mooy ngànnaayu jullit, ñaan mooy indi solution. Jullit ci boppam ñaan la, donc mënuñoo génne ñaan ci dundu doomu aadama. Loolu moo tax ñu fas yéene ziar si sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Alhamdulilah, sang bi, kontaan nañu lool ci séq ak yow waxtaan, fekk si la fii ci Fass Mbao, ci cité Mandela. Sang bi, la moo ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, lan moo tax Al Karim?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna l insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mahamadul Mansour, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di amati mbégte mu yaatu lool ci jataay bii nga xam day mel ne ñun ñaar ñi koy def bëgg nañ ko lool, waaye nit ñi ñu koy defal ñoo nu ko gën a bëgg. Kon nag loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Defal doomu aadama yi dara, doomu aadama yi yëg ko ba nag bëgg ko, loolu day na sant Yàlla. Kon nag Yàlla na ko Yàlla na neex sunu borom moom mi nga xamante ni jaamu ko rek lañ ci jublu. Mooy liggéey bi, liggéey la boo xam ne dañ koo fas yéene def ngir jaamoo ko Yàlla, ndax ci la ñuy wut àdduna, ci la ñuy wut àllaaxira. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sëñ Mansour, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim de ab donga la rek bu bàyyi ko Touba. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te am wér. Di ko ñaanal sunu kilifa yi diine yépp nag, bàyyiwuñ genn kilifa ak diine. Waaye nag maa ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci àdduna si, di ñaanal Cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbàkke maa xablahuma Maxtaar, sëñ Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mahamadul Moustapha mi taawu Serigne Touba, di sunu bunt ci Serigne Touba. Ñoo ngi koy ñaanal sunu borom bàyyi ko fi lool te may ko ak wér, ndax ñun ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy tëjee. Di siyaare bu baax buntu kër yenu jógee rek, rawatina askanu njare. Xam naa laaj boobu nga may laaj léegi rek, lu waral Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, Mouhamadul Moustapha laa tudd, ñu tudde ma Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, taawu Serigne Touba. Waaye Al Karim ji it moom sëñ Modou Moustapha ci boppam moom lañ ko daan woowee. Waaye day mel ne moom yi ñu ko daan woowee di sama turandoo, Al Karim ji moom man la ko dencaloon. Ndax néew na léegi sax ndaysaan maa ngi dégg ay nangam Al Karim yu bari léegi, waaye loolu dama ciy sant Yàlla bu baax, ndax day mel ne bañ ma koy woowee dégg ma woon kenn ku ñu ko woowee nangam Al Karim. Kon nag mën nañu woowee Abdul Karim, Abdurahman, Abdurahim, yooyu yëpp nag ay martaba la ak grade. Waaye nag turu Yàlla woowu yu tedd woowu yi nga xamante bi ne nii moom borom bi subhaanahu wa taala ak moom sunu borom rafetale ko woon Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye sëñ Modou it dafa mel ne man la ko dencaloon. Kon foofu rek la mu sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim ji jóge ci aw turandoom. Sunu borom defal ma tawféex it, sama taaw it noonu la tudd. Waaw, sama taaw Cheikh Mahamadul Moustapha la tudd. Sëñ Modou Moustapha am sëñ Touba lañ ko tuddee, moom laa ko tuddee, ndax sëñ Ahmadul Muxtaar mii xalifa sëñ Modou Moustapha moo ko tudd, ba noppi tudde ko Cheikh Mahamadul Moustapha. Ba noppi ma amaat tawféex, doom ji ma mujj amaat soxna Aminta Lo la tudd Almardiya, muy taaw, muy waajuru sëñ Modou Moustapha. Moom it sëñ Ahmadul Muxtaar a ko tudd, moom Cheikh Mahamadul Moustapha. Loolu nag yaakaar naa ne ndaw lu ma tollool ay at, doomi sëñ Modou Moustapha di tudd say doom bariwut loo koy dégg. Ba noppi léeg-léeg mën na ma taal ab otoom, si ñëw na mu taal otoom ñëw ba sama kër, seet si ma ci kër gi, ñaanal ma, delluwaat ci këram. Ba noppi sama njaboot di gane àdduna muy déplacé di leen tudd si. Loolu nag ndimbalul Yàlla la sunu borom xéewale. Waaw, te ki may defal loolu lim doon ci yoonu murit, ku xam yoonu murit da nga ko xam. Nga xam ne Cheikh Moustapha moo njëkk wutu sëñ Touba, sëñ Modou Moustapha nekkal ko fi ba noppi di ma defal loolu, ma am cër boobu ci moom, loolu sant nañ ci Yàlla. Kon daal sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ji Cheikh Mamadou Mansour foofu la cosaanoo. Ñu bëgg nag doon ab julit, ab julit lañ bëgg a doon, moom la ñuy ñaan Yàlla doon. Moo tax li ñuy def lépp ci lislaam lañ koy tënk, ci diine lañ koy tënk. Waaye fas yéene doon ay murit te duñ yam dong nuñ ci ay murit, dañoo bëgg doon ay saadix. Te it ki nu dégg, ki nuy sunu bunt ci sëñ Touba di sëñ Ahmadou Moutar mi ma tudd, nga xamante lii may wax bis dana ko seetaan wala danañ ko seetaan wax ko ko moom ci sëriñ bi ci boppam, nee na ma sant naa la, gërëm naa la, dégg naa jaajëfam, dégg naa ngërëmam. Kon nag loolu doy na sëkk Ci ab taalibe, ndax mu ab taalibe moom ngërëmul kilifaam rek lay wut. Te dégg naa ko, te it loolu nag ba ma ko déggee it ak laxasaay la laa ko def, wutaat ak der takk ko sama ndigg, mu fas yéene ma soññ doon ab liggéey bu bees tàq sama diggante ak moom. Waaw, kon daal Cheikh Amadou Mansour di nag bokk nag ci askanu Njare. Njare nag ku ne xam na ne moom koo ko tudd rek tudd sëñ Daaru Asan Njaay, nga xamante bi ne nii moom la sëñ Tuubaa seexal ci biir askanu Njare, di mbokkum Cheikh Ibra Fall ma nga xamante bi ne nii yoroon na sax rekk Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ba noppi ñu bokk askanu Njare ñoom ñaar. Kon foofee lañ bokk ci askanu ñaan.
Mu nekk lu am solo. Sang bi, am na émission yu ñu jiitu woon sax nga xam ne doon nañu laal ay tomb yu am solo ci wàllu ñaan, ñaanal nit ki ci këyit, ñaanal nit ci tukki, ñaanal nit ci war a ci mu am liggéey, ak kan moo war a ñaan, nan la ñuy ñaanee. Waxtaan nañ ci ay émission ak la moo différencier kurus ak bind yëpp wax nañ ci. Waaye dafa am kàddu yi seede ak relation bu dox sa diggante ak ñiy ñëw di ñaan li si. Dañu gis ni yenn saa yi nit ki ñëw bëtam xonq, nit ki ñëw fi kanamam ñëkk, mais am na cofeel gu am sa diggante ak ñi ngay ñaanal. Loolu lan la? Ban kéemaan la?
Sama soxla si yow laa ci yaakaar, maa ngi yow ci bokk yam, du ab tontoom. Sama soxla si yow laa ci yaakaar, ñun ñaar ñoo ci bokk yam, du ab tontoom. Man damay fas yéene góorgóorlu ba nit lu ma yaakaare bu ñëwee fekk ko fi. Mooy ki nga xamante bi ne nii dafa am jafe-jafe yi àdduna, ay mbiram daa tëju, munta taxawal lu taxaw, munta tàmbalul egg, lépp lu mu yaakaar mu tas. Kooku nga xam looloo ko indi ci man ngir mu saafara ko, bu ñëwee ma saafara ko ci kàttanu Yàlla. Nga xamante bi ne nii loolu moo tax sama diggante ak doomu aadama yi, ba nit ki nga xam da ngay gis nit koo xam ne sax dalay seetaan ci guddi fajar gi day ñaan Yàlla. Sëñ Moustapha Ndiaye mii ma seetaan ci guddi bi ci guddi tey balaa jant bi so Yàlla nañ suñu bëri ñeente, da koy ñaan boromam. Loolu it man dama ci ñaan Yàlla képp koo xamante bi ni nii suñu borom nëmmut sa saafara sama loxo, Yàlla bu ñu gisante ma ak yow. Waaye koo xamante bi ni nii soo ma gisee sa aajo faju, Yàlla na ma la suñu borom wan ba ma mën a faj sa aajo. Ndax faj aajo jaam yi rek moo ma indi àdduna man, loolu kese moo ma fi indi àdduna, loolu la ma fi indi, faj aajo jaam yi. Moo tax lu waay sa aajo ji waay mën a am ba jàkkaarloo ak man, insha allahu rabbi bu duggee sama nopp suñu borom dina ko saafara.
Waaw. Dafa am benn xikma bu am, da ngay boole alxuraan, da ngay ñaan ci wàllu kurus. Ñaan nag am ay critères yu mu laaj ci wàllu dëddu, ci wàllu lekk lu lew, ci wàllu ubbeeku, am ak nit ñi jàmm ak maslaha. Mais am itam looy jub looy booleek loolu. Waxtaan nañu ci émission yi jiitu wàllu sunguf, wàllu reen, yëpp waxtaanee nañu ko. Mais ci ñaan yi dañu gis ni mag ñi daan nañu ñaan ci li ñuy takk ak li ñuy sangu, boole ci ay reen. Yooyu ñu gis nga am ci xam nga ciy def ay kéemaan daal.
Waaw, xam nga ubbeeku ñaare bu am na ay alxuraan yoo xam boo ko bindee ci wàllum ubbeeku ba noppi boole ko ak sunguf, day gën a gaaw ci ubbi doomu aadama. Boole ko ak sunguf yi mi war a àndal, daa gaaw ci ubbi doomu aadama, daa gaaw ci ubbi doomu aadama. Waaw, bëgguma nag man ci ñi nga xam dañuy toog naan jël di bind nangam ak del jëfandiku boole sunguf nangam, loolu duma ko wax, ndax lii lay liggéeyee te dama cee sonn ci gëstu ko ba xam ko. Kon damay yaakaar ne ni ma ci sonne nag noonu la nit ki war a sonne pour ma jox ko ko. Waaw, ni jàng mettee mi ngi noonu.
Ci benn TikTok rek ni defal nii sa aajo faju, man daal loolu xaw na ma.
Waaw, mi ngi noonu. Kon am na ci yoo xam ne moom kenn du ko mayee, dañ koy jënd, ndax man mi koy wax dama ko jënd, dama ko tarbiyewu, dama ko jënd ba mu am ko ba xam ko. Kon wàllum ñaan ci ki nga xamante ne ni ay mbiram dafa tëju mu bëgg a tëjee ko, am na fi ay cangat yoo xamante ni sunguf lañ koy booleel. Am na ay alxuraan yoo xam wax naa la ko léegi, am na ci loo xamante sax ñun tur wu sax lay doon ci ñun, lu sax lay doon loo xam dañu ko saxal, te nit ñi ñëw ci ñun ñoo ñëw saxal ko. Ndax am na loo xam nit ki da nga ko war a def ci barab, nit ki bu ñëwee loolu nga koy jox ba noppi di ko liggéey mu sax yow, nga xam lu sax lay doon. Gis nga ñaan du lu ñu fowee, du lu ñu caaxaane. Ku amul jot, ku amul jotu ñaan wurta ñaan. Moo tax wax naa la, mas naa la wax ne la ñaan ñëpp ko mën, waaye du ñëpp ko war a liggéeyee. Am na ñoo xamante bi ni waruñoo liggéeyee ñaan, ndax amuñu jotu ñaan, xamuñu nuy ñaane ñoom, te waruñoo ñaan. Condition yi ñaan dara boolewu leen ak ñaan, du comportement, du njàng, du juddu, du dara lu leen boole ak ñaan. Dara boolewu leen ak ñaan, du comportement, du ab juddu, du am njàng, du dara.
Ñu wax ci lu jaaxal waa Sénégal muy cat. Waa cat moom am na ñaan.
Waaw, ah kay am na ñaan.
Cat Ndaw yi nga xam ne dañoo tëb wàccaat yépp, cat leen wàcce. Ñi bëgg a dem te demuñu, cat la. Te cat nag, ma fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni bu kenn am sikki sàkk ci wàllu cat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni aksaru man yamuut min ummati baada xadaa illah al ayna wala al lisaan. Ñi ëpp ci ñiy dee ci sama xeet ginnaaw bu weesoo dogalu Yàlla ñépp, cat leen dugal bàmmeel.
100 yoo gis ñu faatu, 95 cat moo leen fi jëlee, rawatina ndaw ñi. 90 nit ñoo gis ñu faatu, 100 yoo gis ñu faatu, 90, 95% yi cat moo leen fi jëlee. Cat mën naa gàllankoor lu ne. Nit dana départ, am départ bu baax, tabax ay kër, jëndi oto, jékki-jékki def soog faatu ci sensi, takk jabar faatu ci sensi, jékki-jékki rek biir bi métti sonal ko, ñu yóbbu hôpital, ñu ne dafa amoon cancer, faatu. Yëpp cat a leen di rey. Cat mën naa yàqal lu ne ni doomu aadama. Moo tax sarax la nit war ta foowee, sëñ Mansour. Sarax dama ciy insisté waxtu wu ne ma di ko wax. Sarax nit waru koo caaxaanee. Nit ku ne, doomu aadama bu ne, même gàllaaj gi nga yor muy kaaraange gu wér gu sax dàkk, li koy couleur, li koy encadré mooy sarax, moo koy encadré ba fi nga bëgg a egg ci àdduna nga mën fa egg. Sarax mooy loo xamante mënta ñàkk ci ak dundu doomu aadama. Te ndaw ñi nag ñu bëree bëree bëri dañuy tañax tañax yi dem. Li leen téléphone bu seer ab téléphone jaral, génn sarax jarul leen ko. Li leen oto jaral, sarax génn jarul leen ko. Li leen yére bu rafet jaral, montor bu rafet, weer wi rafet, sarax jarul leen loolu. Te sarax du lu nit lu nit lu doo doonul lu doomu aadama di fowee. Te amul sarax buy ngaañ. Léeg-léeg sa nga dégg ñu naan la waroo rendi, waroo def lii. Ku wërta rendi amul, ku wërta rendi amul, ku wërta saraxe nangam. Yow bi nga juddoo lañ la rendil. Da ngaa judd ñu rey aw nag wala rey am xar wala rey aw bëy, saraxeel la ko, te li la amuñu, amul couleur, kenn xamuñ ci la jàpp ne la arrange sa baay rek la jënd defal la ko. Am na ñoo xam ne bis boobee ci bis ngénte loolee ca la leen ca toppee cat am na amas naa.
Sànq wax nga, waxoon nga loolu suñu benn émission, mais man comprendre ma.
Dama laa waxoon ne la am na ñoo xam bi ñu juddoo fa la leen ñàkk bayra toppee, ubbeeku tëju fa la leen jàppee. Waaye am na ñoo xam cat ci seen bisu ngénte la leen toppee.
Sang bi loolu, ah, loolu mooy moom ngénte yi neex yi.
Waaw, ngénte lu neex, ngénte loo xamante ne nii sa papa fàttali laa takkal jàllawle, bindal leen toqantal, ñëpp naan laax yi, laax yi, laax yi, laax yi, laax yi, ñëpp naan ceeb yi, ceeb yi, ceeb yi, ñëpp naan mbooloo mi, mbooloo mi, mbooloo mi, naan liir bi daa rafet, liir bi daa xees. Te liir bu ñaaw ñaare bëri loo ko gis. Liir bu sant Jóob dong laa gis mu ñaaw. Waaw, léegi gis nga ko. Léegi nag nga xam ne am na ñoo xam yéen bisu ngénte ci la leen ca topp, am ñoo xam ne ci bisu ngénte ci lañ tëjoo woon. Kon nag nit ki, doomu aadama, moo ñaan ñoo ànd. Wurta bàyyi, waru ko sàggane. Mas naa la ko wax, nee naa la koo xamante ni bis bi mu gënee àdduna la bàyyam dem ca imam ba ne ko bindal ma toqantal, la bàyyam bis bi bindal ma jàllawle, ñu waa yaayam ñëw indi ab layyu, tekki bantu bale, tekki paaka, tekki ay gura. Bisu ngénte la jot, ñu wut ñu rat yeneen ñaari palaat, tekki gura, tekki miskit. Te loolu lépp xeeti sarax la. Gura ak miskit ñaare foo leen gisee ñu boole ko ñoom ñaar dañuy saraxe. Am na ci ñoo xam ne dañu cee boole tàngal, ñi liir bi jiitu ñu topp ci ginnaawam ŋàbb ko. Mi ngi noonu, benn regul nit. Loolu lépp dañ koy saraxe. Kon nag sarax moom nit ñoo ànd, ñaan moom nit ñoo ànd. Nit ki bi mu juddoo àdduna rek la ko lañ ko tàmbalee wutal kaaraange ak lu ko aar. Léegi nag kooku nag bu demee ba màgg am ay noon, am ñu la bëgg, am ñoo xamante bi ni saa yu ñu xëyee ci àdduna lu la jëmee kanam lañ bëgg, am ñoo xam saa yu ñu xëyee ci àdduna lu la gàllankoor lañ bëgg. Ñaar ñooñu kenn ku ci nekk war naa tax ba doo bàyyi sa bopp.
Mais sang bi, cat lu am la, li muy yàq itam bari na, mais nit ñi dañuy liggéeyaate it de, liggéey dafa am de, dañuy dem xar fa fuufa la comme li ñu defoon yonent bi.
Dëgg la, dañ koy def ginnaaw yenn saa salaam moo ci muccul, kon kenn mucc ci, kenn du ci mucc. Moo tax doomu aadama bi aar.
Ndax fii ci Alkarim mun nañu fi am yaakaar dalloo xelu ay ndaw yi nga xam ne foog nañu ni seen yaram am na liggéey pour ñu defal leen fi ñaan pour mu toj? Parce que nag sang bi itam am na ñoo xam ne dañu leen di yàqal seen àdduna.
Am na loo xamante bi ni su ma la ko joxee, ko mën a doon ci àdduna, lu nekk ci yow day dañ. Loo mën a lu ñu mën a jëfandikoo. Am na ci ñoo xam ne ñaare su ma leen joxee dara te jàpp ni liggéeyam ci ñoom, bu ñëwee ne ma sëñ bul ma fàttee jox li ana dallu càmmoñ boo xamul borom, dallu càmmoñ boo xamul borom, wala puso bu mus sa ñaw. Ñaar yooyu boo ko ci booleel, lu ci mën a nekk ci sa àdduna day daal dañ ci sens. Waaw, lu ñu mës a def ci yow day dañ, moo xam muy cat, moo xam muy liggéey, moo xam muy lu mën a doon, day daal dañ ci sens. Dallu càmmoñ wala puso bu mus sa ñaw nga koy booleel boo xamul ko moom ba far ko. Te loolu de ñaare sa dàll, ku am ay dàll, dàll bi dàll càmmoñ mooy njëkk a dagg, ni dàll càmmoñam la njëkk a sànni.
Loolu moom li ci nekk secret mënu ma ko leeral jotaay bi, waaw. Voilà.
Mais am nga ci ñaan yoo xam ne daal loolu nga koy boole mu setal sa yaram.
Loolu lañ koy booleel ci mu setal sa yaram ci saasi. Ci saasi la koy daal di safar setal moom. Te du càngaay yu yàgg sax, loo xam 3 fan nga koy sangoo mu jeex. Waaw, lu nekk ci yow.
Yenn saa yi itam am ñu doon ànd ànd bu jekk ñu dëddale leen. Loolu itam ci wàllu def-def la. Mais dafa am du ñu ciy nekk ay victimes. En tant que journaliste di gëstu di xool nit ñi, vie sociétale nit ñi, mais diggante yi ñuy dëddale, sëy yi tas bari na lool, sang bi.
Man na sëñ Mansour, ñaar yi laa njëkk njàng ci ñaan noob, wàllum noob boole ñaari nit. Moom laa njëkk njàng ci ñaan. Nga xam li ma gën a yomb ci wàllum ñaan bokk na ci boole ñaari nit, du boole noob. Waaye ak dëddale ñaari nit.
Waaye xam ngi ma xam ne Njaay nga sant ne, waaye xam naa ci xol, xam naa ci yow xol boo xam ne moom wënoon doo dëddale nit. Loolu moom mën naa ko wàcc kaam yi.
Dëgg la, du xam nga xam ak daf du benn sax. Nit mën naa xam dara ba ne waaye du ko def. Loolu nag man ci li wér la, man xam naa ko waaye du ma ko def. Waaw, du ma ko def. Waaye moo tax kon am, waaye lu am la nag.
Waaw, da ngay dëggal ni daal, da nga bëgg a dëggal ni lu am la.
Am na. Te it li gën a yomb ci la bokk. Li gën a yomb dëddale ñaari nit, li gën a yomb ci àdduna ci la bokk. Waaw, dëddale ñaari nit. Waaw.
Dañu gis léegi ay sëy yu bëri yuy tas lool lool nag ba jaaxal ndaw ñi. Dëddale miin nañ ko lool. Waaw, sëy nuñ ko war a téye?
Waaw, xam nga sëy nag, sëñ Mansour, nit ki bi nga xalaatee ne diw mi dama ko gis bëgg ko, li nga war a njëkk a def bala ngaa waxtaan ak moom wala nga waxtaan ak i mbokkam, dam seeti ko. Xool ba xam seen diggante ñaar ànd na wala àndut, seeni wërsëg ànd na wala àndut, am na njaboot wala amutu njaboot. Ndax am na ci yooyu yëpp da ciy am. Yooyu yëpp da ciy am. Am na ñoo xam bis ba wax naa la léegi ne la am na ñoo xam bañ takkee sëy la seen mbir yàqu, bañ takkee soxna la seen mbir yàqu, mënatuñu am dara, luñ tàmbali moom ci yaakaar mu yàquwaat.
Te mën a am ñaan.
Loolu mën naa am ñaan, waaye nag weesu na seet. Léeg-léeg ngis ko da am takk soxna ba nëpp ñëw ne la sëñ bi dama bëgg nga seetal ma sama diggante ak sama borom kër wala sama diggante ak sama soxna. Loolu kenn du ko def lu. Loolu ñaan lañ ci def, waaye kenn ab sëy kenn du ko seet. Dañ ci def lu ñaan ba mu ak ngorong lañ seen ngoro. Ka nga xamante bi ne ni waxtaanagu leen wala mam bëgg nga ko waaye dama goo ci moom wala soreegu leen, mën nga koo seetlu ba xam seen mbir ànd na wala àndut. Waaye man du ma seet ab sëy bu am ba pare naan seen mbir àndut wala dañ leen dëddale wala leen, du ma ko wax man, yooyu du ma ko wax. Ku mu tax a ñëw ci man bul ñëw, ndax loolu du ma ko seet. Ñaan laa ci def, ñaan laa ci def, waaw. Mën naa cee ñaan ba lu ci nekk dañ. Mën naa cee def ñaan ba seen diggante ñaar baax. Loolu nag man bu ma ko dee seet, la ma cee si gis man du lu ma lay wax yow. Danaa ko seet nag xam ban bunt laa koy jaar ba mu saafarawu ba li nga bëgg nga am ko yow. Loolu dama koy def. Waaye sëy yi tas moom ëpp na, ëpp na, ëpp na. Am na ñoo xamante ni lu leen gàllankoor ci àdduna rab ci la bokk, rab. Gis nga sëñ Mansour, rab mooy loo xam ku ñëw àdduna am nga ko te kenn mënu koo tàggaleeg nit. Sëriñ boo dem mu ne da ngaa yor ay rab, dama la koy dindil, ñii di yuuxuloo nit ñi, ñii di say, ñii def nangam, te rab yi dañut. Nga demaat ci benn sëñ mun la rab wala jàpp ba léegi. Kenn mënu koo tàggale ak nit. Fexe ba dootu mën a yàqal dara sa àdduna. Am na ñoo xamante ñaar ñuy ànd, seeni mbir ànd na, seeni wërsëg ànd na, waaye mënuñoo juboo. Surtout nag buñ nekkee, suñ dee déggantee téléphone nag mën naa neex lool, waaye buñ gisantee ñoom ñaar duñ juboo. Loolu lépp rab moo koy waral te mën naa saafarawu. Kon wàllum sëy dañ ciy def ñaan, dañ koy ñàkk. Am na ñoo xamante bi ni mas naa la ko wax bu yàgg, ne la am na ñoo xam am na soxna yoo xamante bi ñoo xam ne seeni waajur tabax nañ ay kër yu rafet, bëgg déplacer seeni waajur ca kër yooya, seen waajuru jigéen bañ, ne la fi ma sa baay bàyyi woon lay toog. Te loolu li ko waral mooy dafa am benn garab gu ne ci kër ga, góor ga am lu mu fa suuloon, loola seey na ci kër ga, meer dootu génn kër gi. Wala benn pont bu ñu jam ca garab ga, meer dootu génn kër gi. Wala am nen bu ñu toj ca kër ga, wala lekk guñ ko jox mu lekk ko ci biir kër gi, meer dootu génn kër gi. Boo doon tabax L+5 it meer du ci ñëw, du fa dëkk. Fii rek lay dee, ndax fii lañ ko dij. Ab sëy dañ koy dij, loolu dafa am.
Nekk lu am am solo sang bi. Chet tet tet. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di fàttali numéro bi 77 440 02 40. Dinañ ko bind sax mu affiché ci kanam écran bi, wala 77 524 23 24. Sang bi, ñu laal beneen tomb bu am solo ci wàllu nit ñu am ay këyit, nit ñu bëgg ay këyit wala bëgg voyage ak yeneen tomb yoo xam ne daañu ko waxtaane, mais surtout ñi am ay jafe-jafe ci wàllu këyit.
Waaw, loolu moom ci gàttal rek sëñ Mansour, mooy ñi nga xam dañoo nekk fii Sénégal bëgg a tukki te am ci ambassade bu dem ñu rejeté leen, xam nañ ma ci loolu, ndax bu ñëwee ma ñaan leen, bu demee ñu may leen. Ñu nekk bitim réew di ma dégg, xam nañ ne dama leen ñaanal ñu am kayit.
Mooy nit ñi nañu bàyyi xel loolu. Di fasante ak ñun kóllëre te Yàlla tax ñuy déggante ak yow. Waaw, loolu da ci am solo. Am na ñoo xam lu ñu nekk dinaa ci nekk, ndax fañ ma teg la ak la ma séq ak ñoom. Am na nag ci ñu nekk bitim réew, moo tax maa ngi ziare Italie, Espagne, France, Allemagne ba ci États-Unis Amérique. Ña fa nekk ñëpp di ay sénégalais, te lu ma nekk rek ñu nekk ca. Ba bis yu mag yi may def ci Ndakaaru, di ko def ca Touba, te saa yu ñu déggee ren, yu ñu déggee ne xew na ci man rek wala xew na ci yoonu murid rek, ñoom ne jàpp ne man maay seen bunt ci foofu. Kon nag maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di ñaan ci àdduna sépp jàmm, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Yàlla na fi Yàlla def gën a def jàmm te gën fee dolli xéewal te yàggal fi suñu kilifa yi bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, sëñ Mansour, di gën a julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Serigne Touba, di tëjee ci ki may tëjee rek di Cheikh Amadou Mokhtar Mbakkeem Cheikh Moustapha, nga xam ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëjee. Mbàkke yàgg fi lool te amul wér. Wasafu lillahi ali walakum wa li saadul muslimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Tamsir daal mooy ñëw, mooy Tamsir Ndiaye. Waaw, mooy ñëw garam bi rafet yi. Dakar gi la nekk. Waaw, xam naa ne dañuy am occasion am numéro téléphone am, ndax mooy mi ngi ku baax la te ñëw yi rafet na te xéewale na.
Ndeysaan, sang bi ñu ngi koy sant bu baax ci woyof gi, ci disponibilité bi, ci teggin gi, ci yar bi, ci am xam-xam gi. Xam-xam bi yëpp teewul noonu la wàccee boppam. Wax naa ni bi ñuy jëkkee def émission ak léegi ay ati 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 at la, te saa su nekk damay am mbégte di toogaat ak moom. Loolu di wane personnalité ak crédibilité bi nekk ci moom. Ci ñi nga xam dañuy woote wu yenn saa yi di yëngatu ci secteur bi muy yëngatu, am na ci ñoo xam ne bu fekkee nit ku am jom nga, am ngor, am looy bañ, boo defee ak ñoom émission, Yàlla xam na ni boo sañoon sax seen émission du am temps ci internet bi. Waaye moom bokk ci ñi nga xam ne toujours da ngay am mbégte di bokk ak moom jotaay, da ngay am mbégte di jot ak moom, bokk ak moom waxtaan ci xam-xam bi, ci résultat bi muy def ak li muy wane di ko incarné. Comme li ñuy wax rek, jant diggu bëccëg nga xam dafa am solo. Bul ko laaj moom, waaye da nga koy laaj fa mu dëkk. Xam nga koo xam ne 10 at nga def ci benn localité, Yàlla dimbali la fa nga am fa lu jógee 20 turandoo, yàqoo fa nga dëkk. Te it nag yaa ngi liggéey ci wàllu lislaam. Ku la xam itam xam taxawaay bi nga taxawee ci wàllu lislaam, li nga fonki Alxuraan. Lii image bi taxul, foo ko fekk ci àdduna, téere bi day nekk ci loxoom. Donc image bi du télé bi moo tax. Te wa ma shahidna illa bi ma alim na. Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi, di sant mboolem ñi ñi doon seetaan. Ma fàttali leen numéro téléphone cabinet Al Karim mooy 60. Ajuma yi Touba ngeen di nekk.
Waaw, ma ne ajuma bu jot tamit maa ngi Touba, Jannatul Maxwa. Nga xam ne man Touba laa dëkk, kon askan wi nag mooy njare, waaye nag njare njare yi moom daanaka ñoom ñëpp a nga Touba fi mu toll nii. Kon Touba lay nekk, Jannatul Maxwa. Ku ñëw ba ci table hôpital bi rek, table hôpital bi jannatu bi, nga jàdd mi ne ko jëm ci hôpital bi, wàññil mbedd ba ci ñeenteelu mbedd bi, nga jàdd sa càmmoñ, ñeenteelu kër gi sa ndeyjoor mooy kër gi, kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Jërëjëf.
Mën ngeen woote ci 77 440 02 40 wala 77 524 23 24. Sangam, ñu ngi lay sant bu baax. Yéen ñi doon seetaan itam, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu leen di jox dox daje ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.